Maire et que lu ma bëgg a décider ko, bu boobaa dina dem di mbëkk miir, parce que bu boobaa dinañ ko won ni que yaay maire, waaye doole yépp yoroo ko, du fait que amoo majorité au sein du conseil municipal.
Mu ngoog Abdoulaye, dégg nga kàddu yu tukkee ci expert bi tey, ban jàngat nga ci am?
Waaw, defe naa ni opposition bi mi ngi doon wax ne day tabax kuréel gu yaatu ngir jëm ci élection juillet 2022, imposer li nga xam moo di cohabitation président Macky Sall ci Assemblée nationale. Waaye ci Guédiawaye, majorité présidentielle bi moo imposé cohabitation municipale au maire élu bi nga xam ne am na li nga xam ne moo di ñu koy waxatee ànd ak volonté populaire, parce que dañ ko fal au suffrage universel direct. Donc comme moom il a été aujourd'hui il est minoritaire ci conseil municipal bi, def naa ne lu mu mën rek mooy conciliation, li mu mën rek mooy dialogue permanent ngir tabax boo bokk ci ñi nga xam ne dañuy tabax Guédiawaye, compte tenu du fait que moom la ñuy dënk li nga xam moo di destinée wu ville de Guédiawaye. Léegi nag déclaration yi nga xam ne waa Benno defoon nañ ko jëm si daañu ko tere liggéey, daañu ko xeex, daañu ko nangam nangam, damay jàpp ni ay acte politique lañ ko war a jàppee, ay propos politique lañ ko war a jàppee. Mais gannaaw lii am na, fal nañu maire, fal nañu bureau municipal, te maire bi il est minoritaire. Ku si nekk na def élégance politique, na am démarche responsable pour le seul profit et pour le seul compte des populations de Guédiawaye. Def naa ni aajowul ñuy dem si ay blocage, parce que itam ce sera la défaveur de Guédiawaye et des populations de Guédiawaye. Te def naa ni eux tous ils sont responsables. Jamono ñoo war a bokk liggéey, moo xam pouvoir la, moo xam position bi, parce que élection jàll na ba pare.
Ci foofu sax Mansour, donte maire bi ay pouvoir am mu ngi ko garder ba tey, ñu bari dañoo jàpp ni population Guédiawaye boobu leen ñu seen tànneef, ñoom dañu leen wor.
Effectivement, te loolu njumte la ci changement bi amaat ci code électoral bi tax ñuy fal maire direct. Muy raw gàddu. Ku raw gàddu nag am loo gàddu waale. Mu mënoo raw gàddu ba dugg ci kër ba noppi ñu tëj sa bunt, say njaboot kenn duggul, ku lay toggal añ, ku lay toggal reer. Bref, li wér te moo di ni annoncé nañu ko lendemain élection yi que gagné na, mais du doxal doxalin bu yomb, duñ ko bàyyi mu doxal doxal bu yomb. Mais loolu mooy yaakaar ju tas ji nga xam ne moom la askan wi am ci politique bu xajam bu salte bi kenn mënta muñ. Mais jàpp naa ni discours El Hadj Ahmed Aïdara bi ma dégg démb ci bi xew wi tasee ci guddi gi, xam na bu baax kàmb gi ñu ko gasal. Xam nga dañu xamul ni kii jógewul ci dara di nab nabi nab nabi bu buddi guy. Boo foogee ni xët-xët gi mu la woon premier jour, loolu mooy lu nature ci moom, lu naturel ci moom, juum nga. Dafa xam politique comme ñoom. Amee dafa jaar ci ndawi Parti démocratique sénégalais, bokkoon ci vacances citoyennes, bokk ci tàggatiifu Abdoulaye Wade, xam ne bu baax ñiy def politique ñu bëri ñu nekk ci mairie bi Guédiawaye boobu booyee di waaj rëq ay ndigam. Xanaa xëy na ay ñoom Mama Aïda Sow Diawara nga xam dañ ko mag fuuf. Mat ko yaay, bu dul ñooñu mag yooyu, gëw ma ñi ña fa des gën nañ koo xam politique, dina gérer. Te ñooñu dañu foog dañu opposé wu, daañu doxal ànd ak moom. Te loolu mooy l'essentiel bi sax nag, doxal ànd ak moom. Cheikh Sarr la moo tax mu juboowaat ak Alioune Sall ba Alioune Sall tabb ko mën a nekk premier adjoint au maire, te moom Alioune Sall moo ko buddi woon ci mairie bu Kaolack, bu Guédiawaye. Parce que am na méthode politique bu muy doxalee. Ahmed am na méthode boobu te xam na ko, te bu ko xamul dina am ñu nekk ci wetam pour encadrer ko. Xam na ko sax. Mu doxal, xam nan lay nekkee ak ñoom pour def. Xam nga l'essentiel mooy def lu waa Guédiawaye gis ni def nga ko, ànd ak ñoom, dundandoo ak ñoom, defal leen li ñu bëgg. Fu doxul nga poussé mu dox fa, nga boole leen ci gestion inclusive. Rek mooy mën a joxaat Ahmed Aïdara doore muy mu xam alalu Guédiawaye fan la dugg ci biir Guédiawaye.
Paasan.
Guédiawaye moom, je pense que am na lu Abdoulaye junj lu intéressant, cohabitation. Ni mu amee ci Guédiawaye ñu imposé ko, moo xam dañoo jënd ay nit, jënduñu ay nit, mais daal ñi jekkoon a ànd ak ñenn ñi ànduñu ak ñenn ñi. Li leenu gis, ñi jekkoon a ànd ak ñenn ñi ànduñu ak ñenn ñi. Constat un. Deuxième chose, gannaaw loolu am na, chacun est libre de nag ku mu neex nag nga ànd ak kala neex nag, kenn du ko bañal kenn. Waaye bisa ngi ci bisi, Yàlla nañu Yàlla may fekke tal. La lëndëm te bon dana leer, la war a nekk dana ne, la waruta ne du ne. Ginnaaw cohabitation municipale am na, Yàlla na cohabitation gouvernementale am ci dans le sens parlementaire du terme, mooy fële ci législatif ba fa ñuy joxe doxee mbirum législation, muy Assemblée nationale. Léegi opposition na jël leçon Guédiawaye, def ko récitation, leçon su di ci liggéey ba bés ba. Parce que cohabitation boobu di am ca assemblée ba, ñun moom la ñaan, moom la ñu soxla.
Def ngeen ko ci maire yi. Gis ngeen ni mu jekkee, ni mu leen arrangé. Yéen waa majorité, yéen ñi nga xam ne yéen ne ci nguur gi, baax na de bi ngeen am Géejawaay, dox na de. Def ngeen bu ni mel Pikine, dox na. Léegi nag nangu leen ko bis bu ñu ko war a def fële ci législative yi. Moo que il faut que opposition bi am fula, population yi nii ñu voté pour Ahmed Aïdara, ñu mel ni ñu foqati seen vote. Na population yi taxawaat ba législative bi du leen ko def.
Paasan, ñu wax ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi, ñu war ko tàmbali ëllëg ci aljuma ji. Suñu reporter dellu siwaat ci solo xew-xewu diine boobule ci communauté layène bi, waaye itam ci askanu Sénégal. Ñu déglu ko, Fatoulaye Bay Diop.
Village Yoff ci année 1800 yi, ci wetu géej gi, mu doon ab histoire ak góor gu mag.
Alayhi salaam mu ngi dëkkoon nag Ngapparu, waaye nag fii la daan jullee si korite it ak tabaski. Daan ñëw na ba fii nag ànd ak mbooloo mi ci gulli koriteem gu mujj gi, daan ne leen: waa ndax gis ngeen taaxu mbuus bi? Ñu nekk sang ba gisuñu ko. Mu ne xalaas ena gàttab gis-gis. Waa xanaa gis ngeen teen ba bii? Ñu nekk sang bi ñun gisuñu fi ab teen. Mu ne xalaas yéen a gàtt ndax moos ku julli ñaar rakk ci taaxu mburus mi naan ci teen ba bi, mu ne mucc naal.
Maguette Samb doon ki nga xam ne moom moo daal di initier décor bile, di wax fan la jëlee inspiration am.
Moo ngi tudd ëttub Limaamu. Li tax ñu créé ko, def ay plateau waxtaanee jaar-jaaru Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci wàllu aadaam ak cosaanam. Dinañ wane itam ni nga xam ne moom la dëkke woon. Loolu mooy initiative bi, wan nit ñi itam sang bi ci lan la dëkkoon ak ci lan la ko saaba yi doon fekk si, dëkkuwaay boobu nan la meloon.
Mu doon ndéem ab décoration, waaye muy wane lu bari dundub Seydina Limaamu Laay Al Mahdi.
Nga gisee suñu xel dina dem ci dëkkuwaay yi ni mu meloon démb. Te maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam dëkkoon ci néegu ñax, taalibe ye mbokk ye ñëpp dëkkoon ci ay néegi ñax. Boo jubee ab dëkk, puju néeg yi ñoom ngay seen.
Bu du woon loxom bu sell wa, néegu ñax ya fa nekkoon nañu lakk jëppeet.
Tubaab bi sax bi mu bëggee fay woote bi, ñëw nañ fi. Ñëwee lañ dëkk a def mooy dañ ne ani Limaamu, mu ne patt, ñu kosati almet taal, mu génne teg loxoom ne leen du takk. Ñu taalaat, mu leen du takk, teg ci loxoom mu fay. Ndaxte boobo bëgg na leen wan ne man la Yàlla yónni, te Yàlla ku mu yónni tey la su cumikaay.
Ren nag ab innovation ci fii ci jàmmalaahi, fii la Mahdiw taxawoon yuuxu wootem bu tedd ba.
Daayana yaa ma'shara linsi wal jinni inni rasulullah ilaykum.
Ca noone la woo nit ak jinn ngir rekk ñu daal di wuyu si wooteb Yàlla bi.
Jërëjëf Fatoulaye Mbaye Diop, ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Salaamaaleykum waa D-Média. Bon, maa ngi leen di nuyu. Dama bëggoon ñëwaat tuuti ci affaire Adji Sarr bi. Waa ndaw si moom, ngir Yàlla ak yonent bi, mënul bàyyi suñu réew mi nekk ci jàmm ak salaam. Moom taal bu mu bëggoon taal réew mi daaw, ah ba nga xam ne 13 ñoo ci dee. Ñooñu seeni waajur ba léegi ñu ngi jooy, noppeeguñu. Ndaw si di dem ay bitim réew di fa def ay interview. Léegi ñi nekk ci ginnaaw dañu bëgg a internationaliser problème am ak Sonko bi. Mais ñooñu ñoom ñooy nekk, ñoo nekk ci kanamu dil bi. Pexe yépp ñoo ko dox. Léegi waaye yow loolu mu ngi fii ne fang, nit ñi noppeeguñ ci loolu. Moom muy ñëwaat di def ay interview ay Le Monde, ah di bëgg a internationaliser problème bi. Ma ne su fekkee ne kilifa yu ñu amee, kilifa aada yi motuñu kilifa, kilifa diine yi.
Salaamaaleykum waa Sen TV. Donc du ma wax sax Sen TV, làmmiñu askan wi laay wax, nopp askan wi. Ci commune de Réfane, man maa ngi dëkk Réew Maawa. Réew Maawa dañu am benn problème, muy problème mu ndox mu yàgg lool, parce que dëkk bu toll ni Réew Maawa ak fi mu toll ci Sénégal am problème mu ndox. Suñu maire mooy kan? Djibril Thiaw. Gis na lépp, lépp fi la ko fekk. Pendant 10 ans ngi ñu ngi dund problème bii nii. Ci teen bi la ñuy rootee ba tey jii, ci teen bi la ñuy naanee. Pour nga tabax sax da ngay am problème, ay butéelu ndox nga yëkkat ci teen bi di ko teg. Suñu mag ñëpp a tooy, ñëpp a feebar. Djibril Thiaw xam na problème bi, parce que bi mu ñëwee ci élection bi weesu, muy élection locale bi weesu, daf ñu gëmloo carrément ne que pare na pour taal forage bi.
Aïdara, parce que Ahmed Aïdara, ginnaaw bi ñu ko ndoxalee Ñaanal ko maire bi, moom moo xam lu mu ci bëgg, yàlla na ko ko Yàlla defal.